Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 5 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru octobre ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla nanga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga rusloo sama seytaane. Allahuma axfir li dambi wa axshi shaytaani. Allahuma axfir li dambi wa axshi shaytaani. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ji mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak ci seen bakkan. Aji gàddaay ji mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim, wal muhaajiru man hajara al xataaya wa dunub. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h45, juróom benn waxtu yu tegal 45 simili. Gee 19h56, juróom-ñaari waxtu yu tegal 56 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, juróom-ñaari waxtu yu tegalul dara, di so 18h41, juróom benn waxtu yu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.